Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom, di ko sant, di julli, di salmal ci ab yonenteem ak ñooñam ak saabaam. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji yëpp, nuyu islaam te mooy assalaamu aleykum. Di am mbégte ñëw di leen jox ndéwénal ci ak xasiida koo xam ni Sëriñ Tuubaa mi ngi ko tënkee ci xarafi Shawwaal, te mooy weeru kor wi Shawwaal, moom la ko sëñ bi tënkee, muy xasiida gu gàtt di juróomi bayit rek, waaye di xasiida gu yéeme, ndax sëñ bi utal na ko tarjumaan ju njëkk avant bayit yi, ginnaaw bayit yi jeexee sëriñ bi defal na ko tarjumaan. Muy xasiida goog Sëñ Tuubaa mi ngi ko way ginnaaw bi mu jógee ci géej gi, xasiida ginnaaw géej gi ci la bokk. Ba tey dañ ko fekk ci diwaan bu ñuy wax diwaanul fuyudaati rabbaaniya bil awaami wa shuhur fil xasaidil mutarasa, ci paas 209 dañ fa fekk xaraf yi sëñ bi tënkee Shawwal. Xasiida gi sëñ Tuubaa mi ngi ko tuddee diyaafatul baaqil karim alladi ma indahu la yarim. Ngana rek ngan Yàlla mi aji des te aji tedd, Yàlla mi nga xam ne la def moom du jeex du dog ak nganaleem. Kon gis nga sëñ bi nii la tuddee bayit yi. Sëñ bi mi nga way xasida gi ginnaaw bi mu wooree weeru koor ba weeru koor yu jeex, ñu dugg ci weeru koor yi, sëriñ bi ci la way xasida gi. Kon nañu ñëw ci tarjumaan ju njëkk ji. Kataba allahu tabaraka wa taala fi lawhil mahfuusi bila mahwin abada. Sunu boroom mi barkeel te kawe bind na ci lawhul mahfuus, te lam bind du ko far ba faw. Lan la bind ci lawhul mahfuus? Anna kaatiba haadihi alxuruufi laa yatawajjahu ilayhi shaytaanun fi shay'in ma abadan. Yàlla bind na ci lawhul mahfuus te du ko far ba mukk, nekk bind araf yii seytaane du ko jublu ci mbir mu mën a doon ba faw. Wa annahu laa yatawajjahu ilayhi shay'un min makaarihi dunya wal axirati. Wa annahu naka moom ki bind araf yii laa yatawajjahu du ko jublu ilayhi jëm ci moom shay'un dara min makaarihi dunya wal axirati, ci ñu sib ci àddina ak alaxira, yu ñu sib ci àddina ak alaxira, yu ñaaw yi ci àddina ak alaxira, dara du ci jublu ci bind araf yi. Wala shay'un min mafasid dunya wal axirati, du caagan tamit lenn lu tukkee ci lu yàq àddina ak alaxira, moom itam du jublu ci bind xaraf wii. Wa afaatihima wa akdaarihima, nax-naxi àddina ak alaxira du ko jublu, gàkk-gàkki àddina ak alaxira du ko jublu. Wa anaara kulliyatahu bi saatihi, wa anaara te leeral na kulliyatahu léppam moom ki bind araf yi bi saatihi ci jëmmam jëmmam suñ borom. Suñ borom ci jëmmam jooju la leeralee lépp ki bind araf yi. Tekki na laa rayba fiihi min rabbil alamin. Lii ma wax nag amul sikk sàkka, mi ngi tukkee ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Lii mooy tarjumaan ju njëkk ji. Ñu ñëw nag ci bayit yi, juróom bayit yi nga xam ne sëñ bi mu ngi ko tënkee ci Shawwaal te mooy koori. Siin su sooy si la sëñ bi jël def ci araf, def ci bayit bu njëkk wi, te mooy charrul laini wal makaayidi, wal makaayidi du bal du wal makaayidi yàq la, wal makaayidi bil yaay maha ilaa siwaaya dabbaha man xamaha. Ayu seytaane ak ay makaayidam bil yaay ak ay pexeem mboolem seen sun borom jañ na ko mu jëm ci kun keneen ku man ki nga xamee ne xamaha moo mën a tol noonu yi. Yàlla dàqal na ko ayu ku ñu rëbb ki mu seytaane ak ay pexeem ñu jëm ci keneen ku dul man. Yàlla mi nga xamee ne mooy moo mën a tol nag samay noon moo dàq ayu iblis ak ay pexeem ñu jëm ci ku dul man. Wajjahal qaxaaru xablal yawmi ila siwaaya xaabilan li sawmi. Wajjahul qaxaaru, Yàlla mii nataa kon bi, Yàlla mii domteur bi moo jëmale seytaane lu njëkk bis bii ma waaye xasidi gi seytaane jëm ci keneen ku man. Yàlla moo ko jëmale, muy domteur bi moo jëmale seytaane mu jëm ci keneen ku man lu njëkk tey. Xaabilan li sawmi, Yàlla yemul ci loolu de.
Da ko boole xaabeen di aji nangu li saw mi sama woor, sama weeru koor yi ma woor ba ci koor yi ma defar xasiida gii tënkee ko sawaal, Yàlla moomu nangu na sama koor. Daal ne wala maam dafa jël waawu sawaal gi, waaw gu njëkk gi mooy wajjahoo. Xam nga sawaal gi dañ ko sàdda, sàdda gi ci des moom la def muy wala, muy walla ila siwaaya xiina utlixa min sijnihi waliya lam yantalixa. Mooy seytaane wan na ma ginnaaw, dëdd na jëm ci keneen ku dul man, xiina utlixa waxtu wañ ko boyalee, min sijnihi ci kasom ba, waliya walam yantalixa liya te jëmul ci man, jubluwuma. Xam nga sëñ bi li mu bëgg wax fii mooy seytaane weeru koor dañ koy tëj kaso. Jéng ko ay hadis yu wér ñëw na ci. Nee na seytaane bi ñu ko reyee ñu boyal ko, dindi kaso bañ ko tëjoon bàyyi ko, seytaane moom bañ ko bàyyee jublu suuma, bañ ko bàyyee ci kasom boobu rek jubluwuma man Sëriñ Tuubaa. Loolu la bëgg a wax foofu mooy walla ilaa siwaaya xiina utliqa, daw na war na ma ginnaaw jëm ci keneen ko man waxtu ba nga xam dañ ko boyal ci kosom ba te jublu suuma. Ilaa siwaayal maanihul muhin saaxal lazi talabahu lahin. Yàlla mi aji maanix di tere di Yàlla mi aji dimbalaa kon mànga na ka nga xamee ne seytaan da koy sàkk mu jëm ci keneen ku man. Daal ne laa yantahi li darari seytaanu taabali al mamar wal awtaanu. Allahu akbar. Nee na seytaan daal, seytaane du jublu ci di ma lor man Sëñ Tuubaa. Moo tax taabali al mamar wal awtaanu, samay rom waaye ak samay dëkk, samay pays, loolu yëpp tey na. Lii mooy juróomi bayit yi. Kon ñu mën a tënk juróom bayit yi ci ne sëñ bi nee na Yàlla dàqal na ko pexem Iblis, dàqal ko ay Iblis mu jëm ci keneen ku dul moom. Yàlla mi nga xamee ne moo ko notal seytaane, Yàlla mi nga xamee ne mooy notaakon bi, moo jëmale Iblis lu jëkk tey mu jëm ci keneen ku dul man. Sama woor gi ma woor ci weeru koor wii Yàlla nangu na ko. Iblis bañ ko boyalee ginnaaw weeru koor gi, ndax weeru koor yi te dañuy boyal Iblis, bañ ko boyalee tijji ko ci kaso ba, seytaane moom dafa maa wan ginnaaw jublu suuma. Yàlla mi nga xamee ne mooy maanix di muhin màng na mu jëm ci kenn ku man ka nga xamee ne seytaane daf koy sàkku. Loolu seytaane jublu moo man Sëñ Tuubaa, moo tax samay romb waaye ak samay pays lépp tey na. Ñu ñëw mu ne shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi xaiman bil qist la ilaha illa huwa al aziz al hakim. Ay alquran la. Yàlla seede na ne amul benn buur bu dul moom Yàlla. Malaaka yi seede nañ ne amul benn buur bu dul Yàlla. Ñi am xam-xam seede nañ ne amul benn buur bu dul Yàlla. Amul benn buur bu dul Yàlla. Yàlla moom mooy aji tedd ji, mooy noobal bi, mooy aji xereñ ji. Waaye Yàlla bi mu seedee loolu, malaaka yi seede loolu, boroom xam-xam yi seede loolu, Sëñ Tuubaa da caa tege ne wa ashhada allahu tabaraka wa taala jundahu alxaalibiina wa xisbahu almuflihiina anna kaatiba haadihi alxurufi saida saadatan la shaxaawata baxaha wala ba'daha abadan. Yàlla seede loona mboolem armée bi nga xam ne ñooy not ak kuréelam ga nga xamee ne ñoo taxe. Jundahul xaalibiin mooy malaaka yi, xisbahul muflihoona mooy góor Yàlla yi. Ñoom ñëpp Yàlla da leen a seedaloo ne ki bind araf yii te mooy Sëriñ Tuubaa texe na texe goo xam ni ak texe di àndut ak moom te ginnaawam ak texe di du ca am ba faw. Lii la Yàlla seedaloo jundahul xaaliboona wa xisbahul muflihoona. Jundahul xaaliboona mooy malaaka yi, wa xisbahul muflihoona mooy góor Yàlla yi. Wa ashhada allahu tabaraka wa taala mala'ahu al-a'la ajmain anna katiba hadihi alxurufi muminun billahi tabaraka wa taala wa muslimun wa muhsinun indahu ila duxulihi aljannata allati uxida almuttaqoon. Yàlla seedaloo na waa mala'ul a'la ña fa moom, Yàlla seedaloo ne ñoom ñëpp sans exception, ñoom ñëpp Yàlla seedaloo ne na ki bind araf yii ku gëm Yàlla piir la, julit piir la, muhsin piir la fa Yàlla. Nag Sëñ Tuubaa nee na Yàlla daa seedaloo waa ma laa ñëpp ne man Sëñ Tuubaa ku gëm Yàlla laa, ab julit laa, muhsin laa, kuy rafetal laa. Waaye nag xindahu la wax fa Yàlla, Yàlla moo ma seedal loola fa moom ne man julit laa fa moom, ku gëm laa fa moom, muhsin laa fa moom. Ilaa duxuulihil jannata, Yàlla da koo seedal loola ba keroog muy dugg àjjana ja nga xam ne moom lañ xaroo ñi ragal Yàlla. Allahu akbar. Wa annahu tabaraka wa taala azhaba iblisa wa huwa shaytaanu rajim, wa huwa shaytaanu rajimu ila gayri katibi hadihi alxuruf wa ayyasahu minhu. Ba tey Yàlla seedaloo na ña fa moom ne moom Yàlla dàq na Iblis, te Iblis mooy as seytaan rajim, mooy seytaane may ku ñu jam ka. Yàlla dàq na ko mu jëm ci keneen ki keneen ci mu jëm ci keneen kurul ki bind araf yi. Wa ayyasahu minhu, Yàlla naagaloo na ko moom Iblis ci ki bind araf yi. Wa min kulli maxtirin lahu abadan, ak lépp loo xam ne tànneef na ko ba faw seytaane daw na jëm ci kurul Sëñ Tubaa ak lañ ko tànnal. Seytaane naagaloo na ci Sëñ Tubaa ak lañ ko tànnal ak lépp lañ ko tànnal. Wa jamihal makaarihi wal mafasidi wal afaadi wal akdaari dunyawiti wal uxrawiya. Ba tey noonu la Yàlla dàqalee ki bind araf yi mbooleem li ñu sib, mbooleem li yàq, mbooleem gàkk-gàkk yi, mbooleem nëx-nëx yi nga xam ne àddina lañ ak alaxira yépp suñ borom dàqal na ko ki bind araf yi. Daal na nag laa rayba fiihi min rabbil alamin, lii ma wax nag amul sikk sàkka, mi ngi tukkee ci Yàlla mi borom bi ndefi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon lii mooy xasida gi ñu doon indi tey di ko joxe néwénal, te Sëñ Tuubaa tënkee ko weeru Shawaal, te wax ci lii mu wax nii, te mu bokk ci min baabi taxaddusu bi ni'ma, nga xam ne Sëñ Tuubaa da ciy sant suñu borom di tudd xéewal yi ko suñu borom defal. Te at taxaddusu bi ni'ma mooy li ëpp ci xasida yi ginnaaw géej gi. Am na yeneen nag, am na mat moomu xasida géej gi, at taxaddus bi ni'mati mat moonu continue xasida yi ginnaaw géej gi bokk na ca at taxaddusu bi ni'ma, waaye du moom rek nag, am na yeneen bagage yu bari bari yu ci Sëñ Tuubaa def. Xam naa beneen yoon bu ñu amee jot dana ñëw ci mat moomu xasaayid yi nga xam ne sëñ bi di ko bind ci ginnaaw géej gi. Kon xasida gi mi ngi nii, Sëñ Tuubaa tënkee ko Sawaal, te mooy weeru korite. Mu ne Yàlla nangu na kooram ba noppi dàqal na ko Iblis, seytaane dootul jëm ci di ko lor. Moo tax ay dëkkuwaayam ak ay rombuwaayam yépp suñu boroom teyal na ko. Kon xasida gi mi ngi nii, am na gan, am na tarjumaan ju njëkk, am tarjumaan ju mujj di juróomi bayit. Sëñ Tuubaa tuddee ko diyaafatul baaxil karim la si maa indahu laa yarim. Kon mbokk yi, ñoo ngi dog ngànt. Lu ci jub rek ñu xam ne suñu borom la, lu ci dëng ñu xam ne sama ñàkk xam la, sama ñàkk ràññee la ak sama ñàkk làmmiñu wa fasaa. In uridu ila islah mastataxtu wa ma tawfiqi ila billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala.